Mais vraiment war nañu revoir la démarche des domaine de nos enquêteurs. Mais posture bi ñu jël vraiment dafa doy waar daal, dafa doy waar, parce que ñun dund nañ lii. Ñun nit tooñ nañ pare plainte ñu. Barki démb mooy plainte Madiambal Diagne bi, te pourtant ñoom waruñoo wax quoi. Ñun Madiambal daf ñoo diffamé, ñu plainte ko, moom mu contre plainte. Dossier boobu ba léegi mënu mën a wax fa la toll. Yaay Fatima tey ñi ngi ko toppee affaire diffamation, te li ma gën a métti mooy couple Kuluna moo ko porte plainte. Kuluna ñoom ñoo am jot tey di porte plainte yaay Fatima. Presque midi ba 16h30 ñi ngi fi ci benn simple convocation. C'est que loolu aussi dafa doy waar, c'est à revoir. Ñun waxuñu bu ñu kenn convoqué, parce que ñun ku ma am ndey ku ma amul ndey lañ doon xeex. Mais nag am na yenn yoo xam ni suñ ko tegee njabootu Ousmane Sonko, te ñun lañ doon xeex, wax dëgg Yàlla ñu bëggoon mu yem fi, ah day nuru leen. Parce que nag ñi ngi tourné tout en longueur de journée di saaga président Ousmane Sonko, di saaga son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, am ñu dem ba saaga sax ay waajur Ousmane Sonko. Te nag wax dëgg Yàlla justice gisuñ dara mu réagir. Justice dafa war a taxaw ab taxawaay njaaxaanaay. Ñun waxuñu nañ jàpp kii que ce soit, waaye nag ku def lu dul yoon dañ laa war teg lu dul yoon. Man loolu rek laa gis. Li ma si gën a yéem nag mooy damaa dégg, xaw ma ba xam dëgg la, te lu fekkee am na vraiment c'est regrettable. Mooy yaay Fatima ki ko plainte APR la bokkoon, Kuluna la woon, léegi dafa transhumé sax ñëw ci Pastef. Franchement ah vraiment loolu man au lendemain des élections législatives man daf may jaaxal. Loolu man ab leader Pastef du ko def. Vraiment kooku war nañ ko dut baaraam, parce que nag yaay Fatima c'est pas n'importe qui ci projet bi. Ba wax jotee dafa wax, bañ ko joxee xaalis da ko teg ne de côté, gëm lim gëm ba Yàlla def li muy def, Yàlla atte. Nguur gi nguur Yàlla la, nguur gi kenn mënu ci dara, nguur suñu borom la, kenn du ci dara, lépp Ousmane Sonko moom la. Mais nag am na loo xam ne nii ku bokk si yow, su fekkee yow ki la plainte benn leader Pastef moo nekk ci ginnaawam wala mooy ànd ak moom, ah man de vraiment loolu maa ngi koy ñaawlu. Xaw na ban leader Pastef la de, mais fekkee am na maa ngi koy ñaaw lool. Yaay Fatima ne mérite pas ce traitement là. Ñun ñuy depuis ce matin ñi ngi fi taxaw, responsable Pastef bi bari ñi ngi ñëw, ku ne di woote, ay ñoom Cheikh Thioro honorable député, ñoom ñëpp di woote fan la affaire toll, est-ce que yaay Fatima génn na? Loolu vraiment fekkee ki ñu causé lii lépp ab Kuluna la, te ab benn leader Pastef moo nekk ci ginnaawam, ah Diop Taïf de wax dëgg Yàlla kontaan foofu laa yem nag.
Waaw, man li ma ci bëgg a wax bëriwul. Wax ji dama koy wax mu leer. Jëf ji dafa ñaaw te benn patriote mënu koo rafetlu, ndax bu benn leader Pastef nekkee ci ginnaaw ñaari APR ñuy plainte militant Pastef, jëf ji ñaaw na, mënatul rafet. Maa ngi wax Khoureychi Thiam wàcc na àndam, te ko wàcc sa ànd ànd boo dem fekk borom toog ci. Lii lépp responsabilité am la. Man Ndiaye Touba maay wax ak moom. Moom la, parce que nit ku xam yaay, ku xam yaay Fatima, xam nga Khoureychi Thiam, xam nga seen diggante. Ku ko mas a gis, ku mas a gis Khoureychi, gis nga yaay Fatima. Kon su bis bi dalee ci kaw yaay Fatima, war naa ñëw baa mu yónnee, jaaru fi yónneew fi. Te dégg nga yaay Fatima ci boppam cité ne ñi ko jàppale ñëpp, du déggoo ci turam, te moom turam moom lañ ci waroon a jiital. Kon dafa mel dafa farak ñaar ñi nga xam ne ñoo jëf-jëf ji. Lii nag naqari na képp kuy patriote. Te nag dina leen xamal na leen mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Ah ñun duñ tooñ kenn, mais ku ñu tooñ nag dinañ jëflante ak yow. Ñun duñu d'accord di xeex ay kuluna ba kuluna yi jóge fi, waa Pastef di àndat ak kuluna yi duñ song, kooku duñ ko nangu de. Waaw, wasalaam.
Sant avant tout patriote, ndax yaakaar naa suñu teewaay fii nekkul lu dul teewaayu famille patriotique. Kenn si ñun moo amoon ay jafe-jafe, ñu convoqué ko fii cybercriminalité. Moo tax nag ñu ñëw fii teew fii ngir wane ko suñu soutien ak suñu jàppale, wane ni patriote yi ay famille lañ, ñu ñëpp ay famille lañ. Loolu daal devoir la woon, moo tax ma teew fii tey.
Mais Ousmane, ñu ne benn leader Pastef boo xamante ni dafa transhumé moo ko plainte parce que Yaay Fatou da ko doon dénoncé transhumance boobu. Loolu aussi.
Waaw, ak ku mën a doon, ndax xam nga dañu nekk ci société boo xam ne dafa organisé, ñii far fii, ñii far fële, justice nekk fi wala tëddee njaaxaanaay pour atte ñëpp, jox dëgg képp ku nga xamante ni dañ laa tooñ, waaye sanctionné képp ku nga xam ne da ngaa tooñ. Ci cadre boobu lañ ko jëlee, ba tax na ak ku mën a doon mu def plainte jëmale ko ci sunu mbokk, sunu xarit, suñu sœur Yaay Fatima. Ñun suñu devoir mooy ñu ñëwoon teew fii soutenir ko, jàppale ko, wane ne ko famille patriotique bi ba tey Ñu ngi fi. Donc devoir la woon si ñun tey ñu ñëw taxaw. Léegi nag, alhamdulilah rabbi alamin, dugg na, génnaat na si jàmm. Loolu nag dañ koy rafetlu bu baax a baax. Ah, lii nag day wane ni Sénégal quand même changement mi ngi am. Justice bi xëy na mi ngi tëddee njaaxaanaay. Lii tamit wane na ni ñun ñëwuñu au pouvoir jël loxo teg ko si nga xam ne mooy justice bi. Kon tey jii yaakaar naa duñ dajaloo fii di ñaawlu li nga xamante ni moo am. Mais nag lépp dañ koy sante Yàlla te xam ni ñu li ñu doon ñaan mooy état de droit. État de droit nag, citoyen bu nekk am nga ay droit, am nga ay devoir. Ci cadre boobu rek lañ ko teg. Sant Yàlla ba nga xamante ni génn na fii tey.
Mais dañu gis patriote yu bëri également ñi ngi alerté pour leaders yi ñu bàyyi xel transhumance yi. Loolu, est-ce que yéen a ngi si tenir en compte?
Waaw, non, mais transhumance, yaakaar naa ni Pastef moom sont toujours fidèles à nos principes. Ñun kenn d'accord ci transhumance te Pastef yaakaar naa doxewul noonu. Waaw, léegi nag li ci des mooy am na ci loo xamante ni citoyen bu nekk am nga ci droit. Loolu Pastef du ko xañ kenn. Waaye am na ci loo xamante ni nag ñun duñ ko nangu, ñun Pastef ci boppam. Te yaakaar naa ni ñun principe yi ñu woote woon ba tey ci lañ nekk. Askan bi tey lañ gën a am confiance ñun. Donc man je pense que débat sur la transhumance quand même posé wul, wax dëgg Yàlla, waaw.
La loi d'amnistie abrogée de façon partielle. Yow da nga exilé woon, yaa ngi doon demande à ce que ñu lever, ñu indi ñu abrogation bi. Finalement mi ngi si table bi ba le 2 avril.
Waaw, nañ ko abrogé. Ku war a wuy ji nga wuy ji, ku ñu war a sanctionné.
Partielle.
Non, mais ban doute ci lan? En tout cas daal nee nañ dañ koy abrogé, nañ ko abrogé. Ñi nga xamante ne ñoo jël askan wi teg leen ay naqar, rey ay nit, ñenn ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi ci lu dul yoon. Yoon na def liggéeyam ba mu mat sëkk, ba nga xamante ni ëllëg képp ku toog si nguur, muy ñun ak ku mën a doon, dootoo xalaat franchir la limite, mooy nga jàpp sa askan di ko toroxal, di rey sa askan, di sàcc alalu réew mi. Loolu moom yaakaar naa ni dakk na te incha Allah li fi ñu jëm Sénégal yëpp dinañ xamante ni ñi nga xamante ni defoon nañ naqar, def lu leen neex, dinañ Yàlla yoon dina teg loxo seen kaw, incha Allah rabbi.
Ñu ko bëgg a abrogé de façon partielle, ñu bëri ñu ngi naan dañoo bëgg a protéger ñi nga xamante ne si nag ñoo di militant yu Pastef.
Non, protect foofu loolu amu ci, loolu amu ci, loolu ay wax la rek. Xanaa loolu peut non, Thierno Alassane Sall c'est quelqu'un de mauvaise foi. Man bëgguma sax di wax fii di ko may buzz. Thierno Alassane Sall, am na ku ma dégg mu koy wax, mu ni bu forest la duggee Assemblée nationale. Donc moom bu fekkee légitimité, Cheikh Thioro laa dégg mu koy wax, loolu rek laa koy tontu. Moom moo war a mujjee ci ñiy wax, parce que tey jii ñoom ba Macky Sall ba muy def ñaawte fi la ko fekk mu toog, parce que xam na ni Pastef arrangé wu ko, Ousmane Sonko arrangé wu ko, xam na ni Diomaye arrangé wu ko, mu toog gëmm ci ay bëtam ba tey ñu xeex ba am ndam. Moom bu fekkee dafa war a wax rek, moom moo war a mujjee wax. Donc Thierno Alassane Sall moom vraiment du ma attardé wu ci moom. Dañu wax ci l'essentiel, mooy ñun Pastef di woote famille patriotique bi yëpp nañ gën a jàppante, gën a booloo, ndax fi ñu jëm metti na trop. Fi ñu jëm metti na trop. Changement dafa metti, lu ne di nga ko ci daj. Waaye lii nii tey jii yaay Fatima toog di défendre askanam ci internet bi ba convocation bi fekk ko ci, maa ngi koy wax fa mu tegoon baaraamam na ko gën a bës. Patriotes yi nañ gën a engagé wu tey, parce que mënuñoo nekk ci opposition, amuñu police, amuñu gendarmerie, amuñu justice, féetewul suñu kam. Ñu jàkkaarloog ak Macky Sall ak ay force de police am ak lépp ba gagné combat bi, ñëw ci pouvoir du tiit. Loolu képp ku dellu ginnaaw xëy na li nga doon woote dafa dëggul woon ci yow. Mais fi ñu jàppoon nañ ko gën a dëggal, jàkkaarloog ñi nga xamante ni ay kuluna la, ñoo yàq Sénégal fu mu toll ñoo ko yàq. Dañ xeex ak ñoom ba Sénégal changé, incha Allah. Waaw, loolu laa leen wax.
Moussa Bocar Thiam laa bëgg a wax.
Central to tiré waat ma encore la ma waxoon laay waxaat. Man du ma reculer, wax naa ko ba pare parce que Alxuraan karim. Mais nag ñi saaga baal na leen ak xol bu sedd guy, ñi commentaire katara kayra kayra ñoom ñëpp baal naa leen, erreur mënu ñàkk. Man ak yéen ñoo bokk combat bi. Mais bu fekkee ni waaw.
Rien que tudd leen, surtout Khoureychi Thiam, rien que tudd bi nga ko tudd du am lu mu yàq seen diggante nga yaakaar?
Non, amul dara lu mu yàq sama diggante ak moom. Dama ne tey bu ma demaatoon central, bu ma torturé waatoon, ma tuddaat Khoureychi, tudd yaay Fatima, dama daj la. Voilà.
Ndax leen kay?
Waaw.
Ndax leen?
Ah bien sûr, ponkol ma toll ni man ñu torturé ma ba ma sonn, bu ma demee bay dee am naa droit ma wax.
Kon noonu créé quoi.
Ah bien sûr, créé la pour sauver sama bakkan.
À un moment donné Tey loolu moo tax ñu convoqué ko.
Bien sûr. Non, du loolu, loolu convocation bi.
D'accord kay.
Voilà, kontaan na.